Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV, programme yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di leen ko dégtal. Tey dañu am mbégte dina la sekk ak waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ni moom moo suñu gën a tey di Mame Gor Diazaka. Moom nag xam ngeen ko, artiste la ba noppi tamit jiite mouvement bi di Déclic, di conseil tamit municipal foofee ca ville bu Rufisque. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi, waxtaan ak moom également ci fu mu fas yéene samp ci li nga xamante ni ñeel na élection locale yi ñu dëgmal en 2027. Actualité bi ci nu mu gën a yaatoo également jëm ci wàllu yoon ak ci wàllu politique, lépp te dina bokk ci luñ nar a waxtaanee ak moom ci bi lépp jotaay. Amati naa mbégte jënawaat ak yow, Mame Gor. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, madame Diop Penda, maa ngi lay ziar. Di la féliciter nag, parce que depuis que nga def sa mariage bi ba léegi, Yàlla mu ngi door def occasion ma ñëw. Ñu jàkkaarloo nag. Xam nga yow duma la bàyyi, yow yaay sama lépp. Donc yow sama jigéen nga, sama rakk nga, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Donc yow duñ la bàyyi et puis yaa ngi def sa liggéey correctement.
Merci.
Donc ñoo ngi lay bëggee bu baax. Et puis tamit di ziare bu baax ki nga xam ne mooy borom kër gi, di suma frère Pape Ngagne. Di ko masawu nag ci li nga xam ne moo ko arrivé woon semaine passée. Et puis di nuyu madame Ndiaye.
Vendredi
di nuyu ñu nekk ci kër gi yëpp. Sama jarbaat bi. Ah oui, gis naa ni woon nañ ko, waaye xam nga dëgg moom du rombi nopp, te fen mën na juddu léegi dem, mais dëgg day def tepp tepp, step by step, ba yegg si fi mu yegg si. Donc tey diabolisation bi bëri woon na, wax ji bëri woon na, tout coow li bëri woon na. Et voilà, donc bi mu demee ñu déglu ko, moom bi mu génnee lan la wax? Dama jàkkaarloog ay enquêteurs yoo xam ne c'est des professionnels. Waxtaan na ak ñoom. Ñooñu bu ñu toogee waxtaan ak yow, xam ni defoo dara, dañ lay bàyyi nga dem ñibbi. Gars yi nag mën nañ instrumentaliser, xam nga, diaboliser, wax lu nekk. Xam nga, yàq sa der tout. Mais dëgg-dëgg neex Yàlla, ñëpp xam nañ ni Pape Ngagne Ndiaye, man témoignage bi may def ci moom mooy yàgg naa seetaan ay émission, mais mosuma ko gis mu def parti pris.
Très professionnel.
Bu nekkee ci plateau di def émission am, nga ñëw nga nekk opposition wala nga nekk kii wala nga contre diw wala diw, moom il s'en fout. Dina la poser question, soo bëggee déborder day wax ak yow. Yéen des fois sax nit ñi dañuy jàpp ni moom dafa faral ñu yor pouvoir bi. Bu demee nag ba émission am jeex, dina xamal Sénégalais yëpp ni li émission la woon, il fallait que ñu def ko dans les règles de l'art. Mais xam nga, voilà, ñu bëri xam nga jàpp, yàgg na jàppale waa PASTEF. Yàgg na jàppale ñi yor tey ji nguur gi. Man jàpp naa ni warul woon bokk ci ñi nga xam ni moom la ñuy fayee lu mel nii.
Ah, moom sax wax na ko ci entretien bi nga xamante def na ko ak taskatu xabaar bi di Mamadou Ndiaye bu TFM. Nee na moom jàppul woon ni ci nguuru Pastef, rawatina fu Sonko bokk, dina jàppul woon ni liberté d'expression dina jafe nii ci réew ba yenn taskatu xabaar yi dund yenn yi, comme pour dire que ni moom si boppam situation bu ni mel mbetteel la ci am.
Bon, xam nga tey boo xoolee ñi nga xam ni ñoom ñooy waa PASTEF, dañu opposé pendant 10 ans di wax ni Sénégal, xam nga, amul justice, diaboliser ñëpp, diaboliser les forces de défense, ñi politique ñi fi nekkoon, ñu ne ay sàcc lañ, dañuy yàq réew mi, lu ne ñu wax ko fi, ba pare di inciter nit ñi ci violence. Parce que boo taxawee nga ni booy yi entraîné ngeen ba ceene, ku leen jox armée ngeen xeex, ay Macky Sall dañuy dem fekk ko ci palais bi, déloger ko, daggate ko comme ni ñuy def Samuel Doe. Loolu incitation à la violence la. Te tey jii su fekkee ni ay waykat ñooy am fans club ak ay mbëru làmb, ñaata mbëru làmb nga gis ñu daanu, ay nit dee ci, ñoo xam ne seen fans lañ? Istamaan nag politicien boo xam ne dafa nekk en exergue, ñu koy wane chaque jour ci plateau yi, muy wane ni di wane ni moom c'est le leader de la jeunesse, ba pare di wax ay wax yoo xam ni, xam nga, fii ñëpp seen xel tolloowul. Am na ñoo xam ne ay dof lañ. Boo nee nañ dem déloger Macky Sall rek, ñoom dañuy jàpp diw moo ko wax, ñun dañ ko war a dem defi ji. Ñaata nit ñoo fi dee ci ay waxu politique? Moo tax su ma leen gisee des fois ñuy wax naan làmb ji violence bi ci nekk ak tout, politique bi moo ëpp violence.
Ba sax làmb ji ñu ne dañ
Parce que même ñi nekk ci làmb ji, des fois di nga gis ni ay mbër yoo xam ni non ci ay plateau mun nañ xeex wala genre.
Tamit coow li
Mais ay politiciens taxaw nañ fi.
Ak gouverneur bi.
Ah.
Man gis nga tamit coow li am nii nii entre Siteu ak gouverneur bi.
Boobu yëguma ko.
Jàpp na ni Siteu ñi Siteu waxee waru ko waxee, ñi supporter yi jëfee tam waruñu ko jëfee ak yu ni mel, ba sax ñu jël décision ni gis nga tamit njiital CNG ñu ngi xam le ni dinañ jël ay Waaw, fédération ngi ñu dakkal li nga xamante ni moom moo di.
Léegi fédération la, je pense. Mooy open press yi.
Open press yi.
Voilà, mais bu ñu dakkalee tamit open press yi, man war nañu mën a dakkal tamit open press politiciens yi.
Parce que am na ay politiciens yoo xam ne yàgg nañ fi nekk, mais dañu war a interdire ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di wax si ay gouvernement boo xam ni tey ji même ñi fi nekk bu ñu amee immunité, ñeneen ñi nga xam ne dañ fi jógee dañ ko amoon. Te ñooñu tamit dañu war a garder seen dignité parce que dañu liggéey réew mi. Tey yoo ñëwee fekk fi dara, fekk fi ay privilèges, nga mën a dox, ay gendarme di la garder. Xam nga, ngay wàcc bitim réew, ñu lay taxaw di la, xam nga, di la gérer. Donc yow tey jii ci doole réew mi ci ngay dund, ci ngay dox. Donc yow waruñu war a may kenn mu ja muy wax kenn ci nit ay comme ñi fi jóge woon naan ay sàcc la ñoo yooyu ni mu valable ci ñoom. Ko yow tey jii ñi fi nekk ni yor tey jii nguur gi, koo ci wax wax boo xam ni waroo ko wax, ñu ne non, da nga dugg ci immunité, après dañ lay woo. Mais ñoom tamit dañ leen war a interdire ñi nga xam ne ñooy def politique comme ni ñu koy interdire mbëru lamb yi, ñu bàyyi dem toog bàyyi jàmbur kuy jiite ay mouvement wala ngay jiite parti politique wala dara, ñu taxaw di la wax du n'importe quoi. Macky Sall président de la République la woon. Fii lañ taxaw naan Macky Sall sàcc la. Macky Sall dañ ko war a def comme Samuel Doe. Cooki fin. Tey jii kan moo sañ a taxaw fii tey jii di wax naan ay Diomaye Faye dañuy dem xeex ak moom cooki fin? Ku ko def ñu woo la. Te pourtant bi fi Macky Sall nekkee dañ ko doon wax. Donc loolu rek war na mën a arbitrer, nga xam ne tey jii ñoom ci seen nguur li nit ñi doon xaar ci justice. Ah, man de dëgg-dëgg neex yàlla gisaguma ko. Parce que yow mënoo nekk dans l'opposition, ngay attaquer lépp loo xam ne institution la, nga ñëw au pouvoir continuer. Man dama jàpp ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy kuy opposé, mooy ki nekk ci pouvoir. Nit ki war nga mën a wax te doo dépasser, doo saaga nit. Te nit ki mun na xam ne yow àndoog moom, mais au moins tu as du respect parce que yor na njaboot, yor na doom, yor na ay nit yoo xam ne daf leen di jiite. Xam nga la. Mais tey ji soo xoolee ñi fi nekk ak seen njaboot, booy xam nga saaga sëriñ, xas, xam nga lu ne ngay gis. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla, depuis que ñoom ñu ñëw dugg ci landerneau politique bi, ci la loolu commencé xew. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla dafa nekk loo xam ni Sénégal yëpp dañ ko war a dénoncer.
Alors maam, ci tournée économique bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy amal jamono jile, a rappelé que ni nag yegsi na tey ci suba foofee ca Tambacounda aux environs de 9 heures ca aéroport ba, ñu tertu ko fa nag tertu bu rëy. Également autorité yi tamit taxaw fa daal di koy tertu. Bi lépp nag tournée dina am du 5 au 9 février. Ñu fas yéene waxtaan nag ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋal dëkk yi nga xamante ni foofee la fas yéene dem, Tamba, Kédougou entre autres, mais également gën a taxaw ci li nga xamante ni moo ñeel xëyub ndaw yi.
Bon, bu fekkee ni lim ci jublu mooy liggéeyal sénégalais yi, man dama koy apprécier parce que un président de la République dafa war a dugg ci région yi nekk Sénégal yépp, ci département yépp. Bien vrai que ni nag foofu dina fa am ay représentants, mais moom dafa war di déplacer wu, surtout nag nga am un président jeune. Mais man li ma yéem si ñii mooy depuis que ñu fal leen am na 2 ans, man gisaguma doo daan wala benn porte lampe boo xam ne ñoom ñoo ko peinture ci Sénégal ni lii ñoo ko fi liggéeyagum. Man politique rek laay gis boobu ba léegi, dualité wax fii nii. Parce que tey su fekkee ni président day dem fi nga xam ne moom mooy Tambacounda, ana premier ministre fu mu nekk tey?
Moom tamit ma ngay waajal tournée.
Dafa waroon dem parce que moom mooy le premier soldat du pays.
Mais ñaari tournée yi daje yooyu sax, yow ban
Dafa nekkul yoon. Man dama jàpp ni président de la République Bassirou Diomaye Faye moo war a jël ay responsabilités ci gouvernement am ak son chef de gouvernement. Parce que tey yow mënuloo nekk président, sénégalais yi gis ni Diomaye loo ko mën a wax président bu yaru la, boole na tekk ak lépp, xasul kenn, waxul lu ñaaw. Mais président bi dafa war a jël ay responsabilités. Yow mënoo ñëw nekk di jiite li nga xam ne moom mooy le gouvernement, président bi jóg ni moom day dem defi tournée économique, mais économie dëkk bi, mais le premier ministre moom mooy jiite képp koo xam ne tey jii ministre nga. Normalement moom moo war a dem jiitu ji, teeru le président de la République, ànd ak moom ci mission ba mission jeex. Donc président, man su ma doon moom, man du ma nekk président de la République, yow nga bëgg a nekk suma concurrent di organiser sa tournée bopp.
Parce que comme.
Donc normalement sama tournée.
Yow da nga jàpp ni dafa am dafa am concurrence ci biir.
Man dama xamul li ma bëgg C'est que li ma bëgg a xam mooy est-ce que ñaari tournée yi dañu coïncider wala président day def basam ba mu jeex, keneen ki door a def. Su fekkee demewul noonu.
En tout cas, Le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na waxu massifié, waxoon soxla na lu toll ci 1 million de membres actifs. Bi mu teewee Maroc tamit annoncé woon na Dina jëm ci ay tournée.
Loolu communication loolu. Xam nga loolu.
Nemmeeku tour bi maanaam.
Loolu communication.
Dina teew tamit ca Guinguinéo du 7 ak 8 février 2026. Si tamit Si tamit dina fa amal ab ndaje ni kii tamit le 8 février.
Man dama jàpp ni loolu. C'est que man li ma jàpp mooy loolu communication politique la.
Nee nañ lancement agenda politique, thème mobilisation autour du président Ousmane Sonko et du projet.
Xam nga, man loolu dama jàpp ni communication politique kese la. Ok, Sénégal gi, man de, man dama jàpp ni lépp loo xam ne rang rang ci bureau de vote, voté moo koy maye, Pastef deetu ko gagné ci réew mi.
Man gis naa.
Parce que pendant 10 ans jaay nañ Sénégalais yi seen projet, ñu fal leen 2 at, dëkk bi dem au sous-sol. Dëkk bi fan mooy dox Sénégal yàpp? Man tey ji damay poser Sénégalais question, su fekkee ni ñu ngi seetaan émission bi, ci commentaire yi nañu wax bii secteur mooy dox ci biir Sénégal. Ñii bi ñu ñëwee ba léegi.
Tëngéej bi nga jógee doxul.
Fa lu fay dox? Dara doxul.
Ah ouais.
Ça ne marche pas. La mooy dox si dëkk bi? Ça ne marche pas parce que dañ leen fal ñu wa man pour man ñu war a liggéey dëkk bi di politique.
Mais ñoom nee nañu ni ñu fekkee dëkk bi tamit dafa jé dafa.
Lan lañ fekkee dëkk bi? Dëkk bi Dama ni Dama ni États-Unis bu ñu mënoon changer nationalité Macky Sall, def ko président, def ko ko.
Quatrième sous-sol. un état en ruine.
C'est un travailleur. Macky Sall dafa liggéey Sénégal. Macky Sall, li mu liggéey Sénégal, da nga mën a waaxu teg ci sa loxo. Macky Sall moo defar TER, moo defar BRT, tabax ay hôpitaux, defar ay autoroute à péage, defar bourse familiale, di jàppale. Mais Macky Sall dafa liggéey Sénégal. État continuité la. Ku sa wujju di niñ koy wax.
Di sëlëm.
Di sëlëm, say laas day des, doo set. Nañ waxante dëgg. Ñii nañ wax Sénégalais yi leneen. Dañoo jaay Sénégalais yi projet pendant 10 ans, ñu fal leen, xamuñu fu ñu jëm. Réew mi doxul. Man de ci man doxul. Te jàpp naa ni tey Sénégalais yu bëri, xanaa ñu ànd ak ñoom, mais la plupart des Sénégalais, la majorité silencieuse, nga xam ne dañoo noppi, jël la leen neex ak leen naqari téye. Bu ñu demee élection rek ñu xam ni lépp dëgg la. Élection yaa ngi ñëw 2027.
Mais justement, élection yi di ñëw en 2027, ci jamono bi nga xamante ne le premier Ousmane Sonko mi nga amal ay tournée, mun na suñu ko tuddee tournée politique wala yu ni mel, da nga jàpp ne lu ni mel mun na gàllankoor ay plan wu opposition bi? Parce que moom fu mu ne nii moom jiitu na leen ci terrain bi de.
Xam nga, tey jii dañu jóge ci kenn muy président Macky Sall. Man bokkuma APR, j'ai mon mouvement boo xam ne dama doon appuyer le président Macky Sall parce que ma gis ni c'est un travailleur. Mais Macky Sall, soo xoolee recrutement bi mu def ak ni mu rajeunir partem bi, APR koo fa gis, koo jël ci APR rek, il est présidentiable.
Nee na taal.
Dama lay wax tey boo Pape Malick Ndour gis nga Pape Malick Ndour mi ñu doon jéem a tëj.
moom lañ dénk moom lañ dénk coordination
Pape Malick Ndour nii bu nekkee candidat 2029 mën na gagné.
Ah bon?
Ah, Pape Malick Ndour bi mu nekkee ci gouvernement Macky Sall dañ ko banaliser woon, di ko wax lu nekk. Mais bi nguur googu jeexee, mu ñëw, ñu commencé dem ci plateau yi, sonal leen. Sénégal yëpp xam ni léegi Sénégal ñëpp a reconnaître ni Pape Malick Ndour am na xam-xam. Xam nga, man moom du ma toog fii, noo xaar rek, man du ma toog fii si plateau bi di waxal kenn lu ko neex. Pape Malick Ndour, awma sax numéro téléphone am. Mais dama lay wax ni Pape Malick Ndour mii, boo ko joxoon dëkk bi mu doxal ko. Te tey Macky Sall bu ko neexee, man Macky Sall sax bëgguma mu ñëw 2029.
Lu tax?
Xam nga, Sénégalais yu bëri ñu ngi koy laaj. Macky Sall dafa waroon toog Maroc rek désigner benn Pape Malick Ndour wala mu désigner capitaine Dièye bi muy door a recruter noonu. Boo xoolee Abdoulaye Daouda Diallo, Matar Cissé bi fi nekkoon ministre de l'Intérieur. Macky Sall.
Mamadou Kassé. Mamadou Kassé également.
Waaw, dama ni Matar, xool, Macky Sall, képp ku mu joxoñ décider la. Ñii ñëpp am, ñëpp a mën, ñii dañu mën.
Mais ndax Mais maam, ndax joxoñu
dañu liggéey Sénégal. Mais ñii ñoo xam ne yow tubaab bu baax sax mënuñu ko laaj.
Mais ndax joxoñu président Macky Sall wóor na buñ ko jëlee ci ñaari mbir? Benn bi ci jiitu, joxoñoon na Amadou Ba te mu mujjul gagné. Tey jii Ousmane Sonko joxoñ na ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ñi ngi naan Mbiccoo Mbaalo am na seen diggante wala déggootuñu ak yu ni mel.
Xam nga, Amadou Ba, ku ko ëpp xam-xam fii ci réew mi nekk fi. Tey moom moo nekkoon la mooy profil bi nga xam ni moo gën a baax tey jii. Tey jii bu ñu doon tànn tey jii ku mën a jiite Sénégal ci jàmm, ci xam-xam, ci personnalité, ci noppi, ci dignité, tey Amadou Ba amul ku ko gën a taxaw. Am na xam-xam, am na relation yi. Te soo ko xoolee chaque jour nga gis, da ngay gis sax tey jii ñi def politique dañuy taxaw naan Amadou Ba tapette la, ragal la. Amadou Ba fi mu toll nii dafa toll foo xam ne day taxaw di saaganteeg ay booy wala muy sànnante ay xeer. Dafa am personnalité. Keroog bi ñu ko invité ci arrivé Lions yi, dégg nga lu mu wax, wax bu am rek moom: ku may xaar ci ma taxaw di saaga wala may sànni xeer, man Sénégal bu booloo laa bëgg, le Sénégal, un Sénégal réconcilié. Président Macky Sall nag tey jii joxañ na Amadou Ba. Bi mu joxe ne Amadou Ba, lan moo xew? Waa APR yëpp a dumooyu Amadou Ba, ñëpp di ko xeex. Tey jii ñoom ñoo fees kaso yi, ñoom la ñuy convoqué di leen di ay problème, parce que APR ñoo war lenn rek. Man moo ma métti ci APR. Xam nga li ma leen wax léegi, tagg leen, wax si ñoom, wax xamal na ni la kenn ku nekk ci ñoom bu ko président désigné mën na jël réew mi. Mais xam nga APR lan mooy seen problème? Su fekkee ñu ngi seetaan sama émission, Ñi nekk ci yéen, bàyyi leen di guerre seen biir. Fan yëpp maa ngi leen dégg ñuy wax waxu Thérèse Faye. Yow koo xam ne neewul bàyyi naa. Élection locale yi ñu mujjee def, moom rek moo gagné ci yéen.
Ay pat
Mais am na droit noppi, mais su ko neexee mu noppi. moom gémmiñam.
Mais nee nañ ko mel ni Thérèse amul pour di noppi parce que président Macky Sall da ko defal lu nekk.
Dama ni Thérèse mu ngi assemblée, man gis naa ñuy def ay commission foofu, muy jël di génn di wax.
Ñoom sax nee nañ Thérèse dafa Mi ngi doon waaj transhumé ci suuf.
Li ñuy xaar ci moom. Dama ni Dama ni yow xam nga fii kenn ku nekk nañu waxante dëgg. Yow tey ñii fi nekk nii, mais Thérèse dafa yoroon ay responsabilité ci état Macky Sall. Tey jii Pape Malick Ndour mi, gisoon nuñ ko def. Takkaluñ ko bracelet. Bugguñu ko woon tëj. Mais Thérèse jigéen la, dafa yor famille. Mais ñii dañuy làqatu fële ba pare ñëw ni la yow bàyyil ñu saraxe la. Du def loolu.
Kon yow ànd nga ci noppi.
Man dama lay Non, dama ne mais xam nga man lan moo Thérèse su fekkoon dafa xëy commencé ma dégg ñu ne dafa dem ànd ak Pastef wala dafa dem jëf yëfu boppam, te am na ci droit nag, mais wala ñu dégg ko mu ne bàyyi na APR, mais dafa noppi, am na ci droit, mais mu ngi dem assemblée te député APR la. Donc nag waa APR, man conseil bi ma leen di jox, nit ki, le linge sale se lave en famille. Nit ki tey ji yàlla dogal na ni noppi na, yéen dem leen fexe noo leen ko convaincre, noo ni ko lan moo tax nga noppi, waxtaan ak moom. Pourquoi ñu koy jël di ko fësal?
Mais nag APR nag maam.
Tey APR li leen perte loo nguur.
sa Doomu ndey Matar Ba sax dafa noppi.
Dama ni xaaral, déglu ma la, déglu.
ñi noppi
Li leen li leen Perte loo nguur.
Dañoo ragal ñu jàppale wala lan? Wala ils ont des choses à se reprocher.
Li leen perte loo nguur mooy xeex seen biir, mais ñoo ëpp ñi xam-xam. Dama lay wax, ki gën a tuuti APR moo ëpp ñi xam-xam.
Ah mais tontul ci pat pataaral bi.
Pat pataaral ku mu neex, dama lay wax, ku nekk yaa xam nooy toje sa boppu jën. Xam nga dama am benn xarit mooy korom ak fay saltige. Xam nga lan la may wax? Suñu mësaan toog di waxtaan, daf naan maam góor tekk mooy doole. Tey ji bu réew mi yëngatoo, da ngay toog ni teg xool ban yoon ngay jaar pour dem. Sama xarit boobu nga tudd muy Matar Ba dafa am personnalité. Coupe bi ñu gagné barki démb muy coupe d'Afrique, moo ko njëkk a indi ci réew mi. Kenn xamalu ko saaga, kenn xamalu ko xaste, kenn xamalu ko bon. Il a fait des résultats. C'est le meilleur ministre man pour man bi nga xam ne tey jii ci Macky Sall dafa liggéey am résultat. Mais malgré tout ça da ngay dégg sax ay nit di ko sànni xeer. Mës nga ko dégg mu wax lu ñaaw nit?
Déedéet.
Du xaste, du wax lu ñaaw. Mu ngi toog sur xëm jàpp fidèle président Macky Sall. La mu seq ak moom, ñoom ñaar ñu ciy wax jeex na.
Léegi dellu si waat.
Donc nag nit ñi.
Ci nemmeeku tour bi bu Sonko.
Sonko man
Ak lu mu mun a yàqal tey jii ñu mel ni APR par exemple.
Sonko ci boppam moo warul sax def nemmeeku tour. Yow mënoo toog pendant 10 ans di wax ak sénégalais yi ni da nga leen di yee parce que ñi fi nekk dañoo yàq réew mi. Ñu jox la réew mi nga war ko defar, nga continuer di politique. Réew mi dafa metti. Tey jii yow nguur gi bu ñu demee bay jàpp ay jaaykatu picc, ay picc, picc, xam nga yow picc, ñu leen di yëlëb ci mbedd yi. Parce que gis nañ ay sénégalais yoo xam ne taxaw nañ yor ay picc di ci lee mu naan salaamaaleykum si Sonko sànni. Loolu sax man dama jàpp ni daf leen di déranger. Lu ñuy jàpp ci ay jaaykatu picc.
Mais yow Ay opération yu.
Ban sens la am? Tey yow nga xëy suba Yow nga xëy suba Dama ne c'est leur gouvernement.
yu maître Bamba Cissé di def la. non déjà non saluer liggéeyam.
Man dama ni maître Bamba Cissé, j'ai beaucoup de respect pour lui parce que au moins xam naa ko te nit ku ma respecté la. Man pour man loolu war na def leneen loo xam ne moo ëpp doole. Agression yaa ngi ni kucc ci dëkk bi. Nañ xool agression yi nga xam ne moo am. Ñaata nit ñooy dugg ci réew mi doon ay étranger dëkk ci, bu ñu xoolee quartier yi wéet, ñu dem dëkk fa, ñu abal leen ay bâtiment ñu dëkk fa, ñu xool ñooñu. Est-ce que comprendre la? Tey jii jigéen yi nga xam ne dañ leen di persécuter, di violence, nu ñu koy tuddee, nu ñu koy tuddee sax, di conjugale yi. Ay femmes yoo xam ne dañ leen di kii, ñi nga xam ne dañ leen tuddee, nga baal ma ci terme bi, jànq min daan nga xam dañuy liggéey ci ay kër sax, nit ñi di lekk fee beru di leen ber fee. Dafa am Sénégal yu bëri yoo xam ni mu ngi fiy xew. Occupation anarchique bi nga xam ne am na ci dëkk bi, bien vrai que ni ñoom ñu ngi koy def, xam nga, mais man ni nga koy defee nawuma ko, parce que tey jii nit ki bala nga koy dàq war nga ko wutal fu mu nekk ba pare. Comprendre la? Épave de voiture yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko gaare fu nekk, oto yoo xam ne toog na 15 ans dawul. Est-ce que comprendre la? Donc dafa am lu bëri loo xam ne mu ngi nekk ci dëkk bi loo xam ne man pour man war nañ ko mën a liggéey.
Mais ci wàllu
Mais yow xoolal ñun suñu policiers yi ñu jantale solo ba nice, laal sa kii nu mu tudd, uniforme yi mu rafet, dóor sa kii, laal sa bere, ñooy gis la.
Mais barki dem le
nga leen di yëlëb loo ay picc, man pour man amul sens.
Le premier Ousmane Sonko bi mu teewee ca école nationale bu police bi mu yëkkati na fa ay kàddu ci nañu.